Léegi dafa am benn, xam nga dafa am loo gis ubbeeku. Dafa am caabi.
Waaw.
Maanaam miftaax. Mooy liy ubbi. Suratul Fatiha moom.
Suratu Fatiha de.
Waaw, juróom-ñaari aaya la de.
Sëñ Maodo. Man kay maa la wax ni suratu Fatiha bépp ku waaye képp koo xamante ne Yàlla dimbali la nga am jot ba mën ko di ko def 1000 bis bu jot, dootoo soxla dara ci àdduna, doo ñaan kenn, doo leb kenn, sunu borom da lay joxe xéwal. 1000 suratu Fatiha. Waaw, 1000 suratu Fatiha bis bu jot. Léegi nag suratu Fatiha fi ne boo ko doon def 1000 bis bu jot nga def ko 1000, di nga dem ba say xéwal doo dem doo xam nu mu toll. Suratu Fatiha fi ne boo ko xoolee 125, 124 araf la. Léegi nag Fatihatul kitab noonu la baree ay secret, bari ko ay tur. Fi ne am na ci benn boo xamante ne nii ñu ngi naan ko daairatul ihaatati. Juróom benn, juróom juróom-ñetti tur la yoo xamante ne ñoo ko tënk, ak yeneen yeneen yoo xamante ne nii mënee su koo leeral. Lu mel ni arsata makasuhun xal xabitu xatta dan zahiyu say jaka siisun ya jaka siisun sasahara lijun sasara hijiyun sasara hijiyun ahlisu mulxiku muxsidu ak ahamun saqkun xalaqun yesun.
Loolu mu ngi ci Fatiha.
Yooyu yëpp ay turi Fatiha la. Man Fatiha mokkal naa ci 1000 tur yoo xamante ne nii benn bokku ceeg sa morom, benn bu ci nekk la muy jariñ xam naa ko, mais nag la muy jariñ am na lu ma ca xam bokk, ndax la muy jëriñ lépp mënuma koo xam ndax dafa bari. Waaye nag boo ko amee nag sunu borom mën na laa dimbali. Moo tax turu Yàlla yaa ngi fi. May gën a ñaax sama mbokk sëriñ si nañ ko gëstu, donte benn rek nga xam buy faj aajo, gëstu ko ba xam ko, boo ko xamee mën na laa dimbali.
Waaye 1000 Fatiha yow mi yan moom baax na.
1000 Fatiha bis bu jot, képp ku ko saxal doo leb, doo ñaan, doo sarxu, te sunu borom day faj sa aajo. 1000 Fatiha
rek yem sax ca rek.
Waa, 1000 Fatihatul kitab.
Moo xam nga def ko guddi wala nga def ko bëccëg.
1000 Fatiha kay boo ko saxalee sunu borom dana la dimbali. Am na ci boo xamante ne nii dinaa ko maye, mooy boo jëlee dimanche nga koy tàmbali nga def 70, altine nga def 60, da ngay wàññi par 10.
Di wàccaat.
Di wàccaat. Léegi boo demaatee ba dimanche jotaat nga tàmbaliwaat 70.
Waaw.
Maanaam loolu moom amul lenn lu ko tax a jóg lu dul xaalis.
Da ngay léegi dimanche nga def 70.
70 Fatiha.
Lundi nga def
Nga wàcc 60, dem 50, dem 40, dem 30, dem 20, dem 10.
Ba
dimanche moom.